Maanaam ñii nga xam ne dañ leen a jàppoon doon leen topp.
Doy waar la rek tuuti.
Danañu leen baax parce que nag defuñu dara. Badara Gadiaga, yow xam nga ne il est victime d'un attentat politique. Kidnapping lañ ko def, parce que yow seetaan nga si nu mu tuddati émission ba, Amadou Ba toog ne Adji Sarr caga la, Ousmane Sonko client la. Kon bu ñu amee ko ñu war a jàpp, Mamadou Ba, Amadou Ba la ñu waroon a jàpp, parce que moom moo wax ci penc mi lu rafetut, jël doomu ab ja, jël premier ministre ne client caga la. Jàpp ñu ko, ñu non seulement jàpp ñu, mais ñu def ko ministre, jël doomu jàmbur ji, doomu bàcc Gadiaga ji, jàmbaar yi fàkk tëdd ji, tëj ko ci kaso bi. Nee nañ dañ koy génne, takkal ko bracelet électronique. Nee nañ ko bul génn sa kër, xaw ma 20 heures, 21 heures ba 7 heures du matin. Prochain jàkkaarloo nañ ko def ci saalu Badara Gadiaga. Fekkee de ba dañ koy bañ a dégg. Xam nga nag boo fekkente ne munoo mën a amuñu xalaat yu ñu mën a opposé Badara Gadiaga, ñun nañ ko tëj ci kaso bi. Man xamoon naa dina génn. Keroog ba muy ñëw fa la ma fekk, génn naa sama grand. Mais Badara du ku ñu tiital. Ku am fit la nag, agul baayam nag ci matu aw fitam, matul asakay baayam, fitu baayam, waaye yooyu yëngalu ko. Il va sortir encore plus grand. Bu génnee, nit ñi dañ ko gën a déglu, comme li leen dal ci Abdou Nguer. Abdou Nguer bu ko fukk daan déglu, léegi junne koy déglu.
Nguer temps yi dafa am buzz de.
Mais bien sûr, parce que nag Sénégal yi xëy na am na, bari na ay tappalekat, waaye bëgg nañ jàmbaar.
Moo tax temps yi dafa yëg.
Sénégal yi bëgg nañ jàmbaar nag, waaye nag Abdou jàmbaar la. Dem na kaso, il est sorti digne. La mu doon wax mu di ca delluwaat, looloy jàmbaar. Badara Gadiaga am nañ la, am nañ gan.
Waaye tey Cheikh Gadiaga kontaan na tey.
Dama ne Badara Gadiaga, ñi ko doon tëj Am nañ gan.
Gadiaga.
Billaahi, lebal nam tuddee, bip nañ ko am crédit, bip nañ ko am crédit. Autrement dit, li mu doon tërërër di jàpp day bokk gisee muy xatar jëlee Ousmane Diagne ci ministère bi, parce que daa defe woon ne moom en tant que premier ministre, ku mu jàppal rek dañu laa war a jàpp. Waxoon na ko d'ailleurs ci meeting ba. Loolu du dëgg. Fii magistrat yi am na ci magistrat yoo xam ne xëy na seen carrière jëral na leen lu ne ñu def ko, waaye nag ay góor a ngi ci, yu góor ak yu jigéen, yoo xam ne nag ñoom benn kilifa lañ am, muy la loi.
D'accord.
Encore une fois, Badara maa ngi koy masaw, dar jërul sax masaw, parce que moom fi mu jógee ñeme na fa, te fi mu génn si dana fi di ëpp njëriñ. Maintenant ci des ay Farba Ngom ak Tahirou Sarr, xool li ñu leen téye boobaak léegi defuñu leen sax audition. Vous croyez que c'est responsable? Est-ce que Ousmane Sonko ki di sa nit bu waruñu ko jàpp di xool lu mu def? Parce que Tahirou Sarr may na doomam doomi Macky Sall, Farba Ngom ñu ne géwélu Macky Sall la, tëj ci kaso bi. Ah, Lat Diop nekkoon na ministre, tëj ci kaso bi. Gàcce lañ ciy jële. Gis nga nag, ku jëm ci xare te war caa dee, loo jin da nga koy xeeb. Loolu leen nar dal. C'est-à-dire gàcce ak njàpp gi ñu jàpp nit ñi, gàcce gi ci Pastef nar a jële, gàcce musul. Waaye nag ñoom duñ nit ñu am gàcce, parce que nit mooy am gàcce, te duñ ay nit, ay xar lañ.
Ay nit lañ, père, il faut pas dire ça. Coowal Abass Fall ak Mbougar Diouf, ban gis-gis nga ci am?
Yow da nga may fontoon nag. Non, xam nga coowal Abass Fall ak Abass du ma ci sori. Xam nga lan laay ci lan laay wax.
Abass nag nee na jamono ji défendre le président est devenu un passe-droit.
Li ab ah foofu laa bëggoon ñu wax ci. Ibrahima Ndoye bu defoon la ko waroon ci Abass Fall, na nga ni mi ci kaso bi tëdd. Keroog ba muy woote fitna ni wax ne ñi ñi génn indaale seen i jaasi, seen i paaka, ñu taal siège yu taxawu Ndakaaru. Ibrahima Ndoye bu defoon liggéey ba mu waroon def, kon na nga ni Abass Fall mi ngi ci kaso bi. Bu amee ko am honorabilité ci réew mi, moom du moom, parce que nit ko am honorabilité doo nekk ministre de la République di woote fitna comme ni mu ko defee. Encore une fois, li mu wax nag, c'est parce que en fait li mu wax mooy Diomaye Faye moo ko bàyyi. Mais man waa Pastef yi, defe naa dégg nañ lu gën a raw yi nag ci jóge ci waa Pastef jëm ci Diomaye Faye. Loolu mooy li ma wax tuddee la clochardisation de la République. C'est-à-dire dafa mel ne Sénégal pièce théâtre la fi mu toll, te ñoom ab république lañ leen jox, ab état lañ leen jox, am réew lañ leen jox, 19 millions de bakkan lañ leen jox. Encore une fois, je crois que réponse boobu réponse bu jaaduwut la pour koo xam da ngaa nekk maire de Dakar. Normalement, pour cette déclaration là, président waroon na ko mën a révoquer. parce que ce qu'il a dit, c'est d'une extrême gravité.
Justice ba tey Rapport IGE démb gis nañ ci waa 7TV ñu publier ko, ñu ne ki nga xamante ni moo di agent judiciaire de l'État bi, en tout cas l'agent judiciaire aurait transmis le dossier ñeel rapport IGE bi ñu ciy tudd ki nga xamante ni nee nañu ñu ngi ko ciy tudd, moom soxna Aminata Touré, nee nañu jébal nañ ko pôle judiciaire financier.
Ah, loolu de dégg naa ko, dégg naa ko. Waaye gis nga, Benn affaire détournement de deniers publics, gouvernement bu Sénégal, pour nga def ko fi yombul de, état bu Sénégal. Maintenant nag, bon, loolu man ginnaaw xawma ci lu bari. Li ma ci jotoon xam ne mooy li ma ci daan dégg. Li may fàttali Sénégalais mooy rapport bi daal bi mu génnee, Ousmane Sonko moom doon na ko ñaawlu, naan Macky Sall daf ko def ngir sànq Mimi Touré. Ah, comme ni mu doon ñaawloo naan Barthélémy Dias, Macky Sall da ko bëgg a sànq. Bu ñu deful nag, la mu doon bonal démb rek dina ko baaxal tey, parce que nag keroog ba mu demee ci grand, xaw ma lan, terra meeting bi wala terra sketch bi wala terra théâtre bi.
Terra meeting.
Doon na fa wax yu mel noonu. Encore une fois, mooy li ma wax rek, c'est nitu Pastef moom, surtout Ousmane Sonko, lépp lu mu bonaloon démb rek mën na koo baaxal tey. Doon na bonal ne Macky Sall daa bëgg jëlee Barthélémy Dias Assemblée nationale, jëlee ko maire Ndakaaru, moom moo ko mujj def. Rapport bi aussi, bi coow li amee jamono yi, génne woon na communiqué bi waa APR dalee ci kaw Mimi Touré, soutenir Mimi Touré, taxaw ci wetam. Kon tey jii buy xataraayu pour ñu rapport bi ñu mën koo dóor ci kaw mag Mimi Touré pour sànq ko, defu ko ngir Sénégal, daf koy def parce que daa jàpp ne Diomaye Faye, Mimi Touré jege na ko rek. Looloy raison bi. Parce que en réalité li ma jàpp mooy bu fekkonte ne Diomaye nu dénkul Mimi Touré mu taxawal, mu defaraat seen coalition boobu, gëmu ne Ousmane Sonko dana doxal nii. Jàpp naa ne bu fekkonte ne nag Mimi Touré aussi daa nekk ci wetam, doonu ba bàyyi Sonkoom wala yaay Sonkoom, gëw ma ne dina taxaw ni mu taxaw. C'est-à-dire Ousmane Sonko moom buy def dara, xa du ca def lu ci jublu lu baax ci réew mi, da cey jublu rek régler ay compte personnel am. Loolu nag ak mata dem rek moo ko teg.
Père, waxtu bi jeex na.
Waaw.
Nga tàggatoo, le mot de la fin.
Waaw, maa ngi lay gërëm ci invitation bi, di fàttali sama bopp, di fàttali Bamba Cissé.
Ay père Bamba Cissé.
Mu xam ne Sénégal, c'est un état de droit. L'état de droit nag, parce que dama dégg mu ne moom interprétation bi mu am ci la loi d'amnistie. May fàttali Bamba Cissé ne ministre de l'Intérieur du moom mooy interpréter une loi d'amnistie au nom du principe de la séparation du pouvoir. Fii ci Sénégal, ñenn dong ñoo am droit interpréter la loi, muy les juges, parce que fii ci Sénégal juges yi ñooy gimiñu loi. Kon loolu na ci maandu. May fàttali wax waa Pastef nag, Ousmane Sonko, yéen gone yii xaram yi da leen di nax. Loi bi kenn du ko ubbi, moom am na non-lieu ba pare. Ñi dee dee nañ ci Mali foro, ñi yàqu ñu tey waroon leen dédommagé, gëw mën dañ leen jox dara. Encore une fois, maa ngi lay remercier ci invitation bi. Fekkee leen fi wax nekk na dëgg te am njëriñ, ñu sante ko suñu Borom subhanahu wa taala. Bu ci njuumte amee, ñu ngi jégglu réew mi.
Jërëjëf Père Moustapha Diakhaté, ancien parlementaire, tey yaa nekkoon suñu gan ci émission bi di Round Up du jour. Tey nag ñoom mbégte lool jeudi bu jot di la ci dalal, waxtaan ak yow ci li nga xamante ni moo di ponk yi gën a fës ci xibaar yi, tout en espérant que ni ñu fi waxtaanee intéressé na la yéen ñi safoo saa su ne programme yu Sénégal 7 TV. Di remercier la régie, tuuti moo nekkoon ci machine bi, yéen ñi scotché tout le temps ci chaîne bi, également la rédaction de Sénégal 7. Di leen jox di daje ëllëg incha Allah ak beneen gan. D'ici là, portez-vous bien, jërë ngeen jëf.